Maaleykum mbokku internet yi Iba Kane TV yi doon doxantu rek ba ñëw fekk fii waa ji nga xam ne dafa ne ma Franc dafa menacé waa Pikine. Waaw, te affaire bi moom ak waa Franc la, mais après combat bi dégg naa daa jooyee arène nationale ba Daaro. Waaw, Mbaye Diallo, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Mbaye Diallo, na nga def?
Sant, alhamdulilah.
Ana njaago bi?
Non, mi ngi fi, ñu ngi koy félicité. Di encourager sunu rak. Muy Sokh. Di ko ñaanal ndam li jikko. Parce que vraiment ñi ko encadré ay sportif la.
Mais da nga naan da ngaa jooy arène nationale ba Daaro.
Ah non, man sportif laa. Xam naa ne sport benn ji, comme ni ñu koy waxee, benn jigéen bu ëmb la rek war a wasin. Mën na doon victoire, mën na doon défaite, mën na doon match nul.
Dëgg la.
Mais ñun suñu bos défaite la indi.
Défaite la.
On l'accepte.
Avant ñoo àgg si bés bi, taaraayu bés bi nan nga ko jàngatee, taaraayu bés bi, jour boobu, bés bi nu mu taaroo?
Waaw, mobilisation stade bi rafet na. Et puis supporters yi dal nañu. Toujours lan leen lañ leen wax. Parce que sport daanu ak daan moo ànd. Nañuy wax, ñi ngi lancé appel tamit bépp supporteru mbër. Na ànd ak dal. Ndax làmb moom bëre la ak daanu.
Bëre la ak daanu.
Waaw.
Ah, supporter Baba Jaxaal yi yàq stade bi ak sànni ay siège, loolu lan nga siy wax? Loolu ñëpp a ko ñaawlu.
C'est à revoir. Dafa am loo xam ne même bu la ko droit maye, war nga ko mën a gérer. Et puis li indi loolu mooy ñoom comprendre ñu texte yi. Te ca départ ba li ñu ruus seen entraîneur moo leen gën a indil problème boobu. Baba Jaxal bëre sans son entraîneur. Te xamuñu lan la. Mais ñu leeraloon leen ko moo ëpp solo. Et puis arbitre bi def na signe sax, wane na dafa mbëkk. Mais booba ñoom dañoo concentré wu gis ñu mbëkk bi.
Seen bëgg Pikine yëpp moom mobilisé ëmb Sokh, mais Sokh lu mu bëree, yow ànd nga si?
Waaw, mais xam nga soo waree daanu cuune ngay doon. Mais préparé nañ ko avec tactique boo xam ne lu leer la. Parce que mooy li ma gëmoon.
Waaw, mooy lan?
Parce que man dama doon wax ne à chaque fois li may wax ne su bëree ñu daan ko, su xeexee ñu duma ko. Parce que préparé nañ loolu yëpp. Mu war a ñëw répété ko. Mais nag bon, Yàlla kenn mënta xëccoog moom.
La stratégie bi, ban stratégie ngeen tëraloo joxoon Sokh mu dem bëre ko?
Am na Sokh lañ ko wax, mënuñu ko wax parce que am nañ ñoo xam ne dañoo war a dem jëli revanche bi. Te bu boobaa it mënuñu wax secret bi parce que ñooñu lañ koy joxaat ñu ñëw répété ko.
Ñeme ñu bëri ñoo ngi décrier diisaayu Sokh ne poids bi dafa diis si moom, moomul boppam. Loolu am na, yéen loolu jàngaat ngeen?
Non, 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 poids bi moo ko moom parce que xam nga soo daanoo rek critique yi day bari. Et puis dañuy féliciter entraîneur am. Parce que liggéey na liggéey bu am solo. Modou Diop, c'est à féliciter. Parce que la ñu soxla woon ci poids mu indil ñu ko. Indil nañu ko. Mais ci biir bëre, boo waree daanu cuune ngay doon.
Cuune ngay doon. Mu daw takk Franc, Franc dindi takk bi.
Non, Franc dindiwul takk bi, loxo yee jotul. Parce que dafa fi mu waroon taxaw pour takk ko. Dafa manqué ay centimètres, moo tax loxo yi jàppul bu baax.
Bu loxo yi jàppoon?
Non, kenn waxatu ko. Parce que liir na bëre bi, parce que lañ ko yabaloon ma ngi ko doon def. Mais avancé wul pour jàpp ko, dafa taxaw pour jàpp ko, moo tax loxo yi dajewul.
Franc tas na 200 % Pikine de.
Non, mënu koo tas. 200% Pikine moo mag Sokh, moo mag Franc. Way.
Mais 200% Pikine, Ama Baldé ngi fa woon, Boy Niang, Eumeu Sène, ñoom ñëpp mun kii leen si benn tàkkusaan.
Non, ñooñu ñëpp seen i kilifa yi, seen kilifa yi ñooy 200% bi. Ñooñu dañ leen ëmb, ñu war a dox ci suñu ndigal. Du ñoom Ama Baldé ak Boy Niang ak yooyu. Parce que ñoom bu ñu demee am na yeneen xale yu ñu war a encadré yu ñëw. Ñoom Batista 2, ñoom Mame Balla, ñoom Ndiaga Thiam, ñoom Jacob Baldé, Babacar. Ñooñu ñëpp a ngi war a ñëw te ñooñu ñëpp 200% bi leen war a encadré. Et tant d'autres.
Tant d'autres. Mais Franc mu ngi defee ñetti bërigo yi des Pikine de.
Non, àggagul ci ñoom.
Waaw daay Franc yow tamit. Loolu
Non, Franc àggagul ci ñoom. Boo xoolee cachet yi tolloowul. Et puis ban promoteur yi tëgg loolu?
Franc àggul gugul si Boy Niang 2.
Non, àggagul ci cachet yooyu ñoom Boy Niang di bëre ak Ama, parce que mënagul bëre ak ñoom. Daan Sokh taxul nga bëre ak Ama wala Boy Niang. Ah oui. Parce que nañu xool ñaari carrière yu mbëri. Parce que Ama Baldé fi mu jaar, Franc jaaru fa. Boy Niang fi mu jaar, Franc jaaru fa. Daan Sokh taxul nga bëre ak ñoom. Te waxaale wu ma Eumeu Sène.
Ah, kon Franc fan la jëm yow pour yow?
Non, Franc am na ay adversaire tey, ku mel ne Forza mi ngi fi. Ku mel ne Moussa Ndoye mi ngi fi, mu war a bëre ak moom. Ku mel ne Alioune Seye 2 mi ngi fi, ñu war a bëre ak moom daamu dango. Mais bu tëbee di wax ne Boy Niang wala kii, daan Sokh taxul ñu kii. Parce que mi ngi mel ne tey bu Sokh daanoon taxul mu bëre ak Modou Lo.
Dëgg la.
Parce que tamit vraiment sport dañ koy respecté.
Kon loolu da leen naqari xanaa lu mu defee waa Pikine?
Non, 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 li mu def je suis d'accord. Parce que loolu mooy yoon. Parce que bëtam dafa war a sori. Waaw.
Bëtam dafa war a sori. Sokh nag avenir am si làmb?
Non, Sokh mën na bëre ak Zarko. Mën na bëre ak ñeneen. Et puis Sokh xale la. Ñàkkagul dara.
Dëgg la.
Combat bi Naam, ñàkk na ko, mais li mu war a def yëpp def na ko. Tey bu def bu fa wane woon leneen. Kon tey dégg nga ne Sokh réglé nañ problème am. Jël nañ ngembam, lem ko, denc, ne ko dootoo bëre wala ñu parkaat.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu ngi wax Sokh Zarko, ànd nga si?
C'est normal. Sokh Zarko combat la. Ak Sokh keneen ak keneen. Sokh xale la. Et puis Sokh bu prouvé waatee daan rek bokkaat ci course bi.
Bokkaat ci course bi.
Ouais.
Ah d'accord, 200 % pour Pikine dina continuer.
200 % Pikine bi mës ta ñàkk bañ a am. Parce que boo xoolee ñi nga ñi ko ëmb. Mel nu Boy Niang ak Ama Baldé ak ñoom Sokh ñoo ci bokkul. Parce que tey boo xoolee ñun ñi wër, muy Jules Balde, muy Dégol, muy Pala Diop, muy Baba Diallo, ba ci Eumeu Sène, Baboy, Tyson 2, Tyson. Ñun ñoo doon ànd di contact, Pape Cissé, Sadio Ndiaye. Mais loolu mënul dañ. Suñuy rakk yi ànd ak suñuy doom. Ñoom mënuñu yàq diggante boobu. Te diggante boobu mës ta yàqu.
Dëgg la.
Parce que tey Mbaye Diallo mën na jóge fii dem kër Dégol. Mën naa jóge fii dem kër Pala Diop. Buntu kër Baba Diallo nga ma fekk nii, chaque jour fa laay toog.
Dëgg la.
Kon ànd bi yàgg na. Kon 200 % bi ñoom comme buñ ko comprendre ñu expliquer leen ko.
Ñu expliquer.
Ànd bu dëggul, ànd bu dëggu la, ànd bu yàgg.
Jules Baldé nee na 200 % Pikine mënul dem sans Tyson ak Baboy, loolu ànd nga si?
Si, parce que ñooñu ay doomu Pikine lañ. Baboy kenn mënu ko génnee Pikine. Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la defee carrière am. Làmb nag day boole, mais du tàggale.
Lu tàggale.
Pap, et puis Baboy amul ak kenn problème. Kan la fi amal problème? Li fi doon rumeur yi fi doon daw la rek. Et puis Baboy kenn mënu ko génnee Pikine. Baboy dafa jël casquette Pikine. Def ñu jox ko ko mu porté ko ba ci kaw. Kon tey kenn moo ko fi mën a génne. Baboy fii la defee carrière am yi. Te Baboy tamit ba tey sax parewul. Et puis Baboy war na mën a duggaat ci làmb, pourquoi pas Balla Gaye de Guy gi. Combat la.
Mais Baboy dañ koy décrier ne dafay ànd ak Balla Gaye, Modou Lo, ainsi de suite, te ñooñu ay adversaire waa Pikine lañu.
Sport day boole. Man entraîneur la. Ibrahima Mbaye bu Faas sama xarit la.
Dëgg la.
Ndiouga Dia bu Rock Énergie sama grand la. Max Mbargane moo ma fo, moo ma yar. Caaroy la bokk. Est-ce que loolu làmb war nañoo tàggale?
Dëgg la.
Damay dem ci ñoom. Et puis xale bari na, xale yoo xam ne ay adversaire u Pikine la. Dama séq ak ñoom jàmm.
Dëgg la.
Tey ku mel ne Baabu, ku ko mën a génnee Pikine? Double Less moom la dénk njabootam. Waru koo ba ginnaaw. Te bu ko defee it ñu critiquer ko. Dinañ ne ko li nga def c'est pas normal. Pikine war tax nga bàyyi njabootu Double Less. Téye leen, ànd ak ñun, ndax lii sport la, day jeex.
Est-ce que soog ngeen seen daal seeti Tyson ak Baboy?
Non, du luñ leen di seeti ndax ci lañ bokk.
Waaw, mais est-ce que yëg nañ ko quand même?
Non, Baboy je crois que yëg na ko. Tyson, entraîneur am bi nga xam ne principal la, muy El Hadj Fall, woo nañ ko. Ndax ñëw keroog gis nañ ko ci réunion bi. Balla Gaye numéro 2, son secrétaire général de l'écurie, Fallou Diagne, représenté wu na. Léegi nag.
Mais est-ce que contact entre 200 % bi ak mooy doyen yi ak Baboy ak Tyson am na? Loolu laa bëgg a xam, est-ce que contact yooyu am na?
Man de ma part personnelle, sama bopp laa yàq. Baboy sama Baboy la. Tyson sama Tyson la. Man dama séq ak ñoom jàmm ak teraanga. Jules Balde moomu mu la loolu mu la wax ci Baboy. Moom la séq ak moom ndax Baboy rakkam la. Kon loolu mënta daj. Déggool seen mag la. Déggool ak Baboy amuñu problème. Pala ak Baboy amuñu, Baba Diallo ak Tyson amuñu ko. Kon lan mooy problème bi?
Mais yow, est-ce que expliqué nga Baboy ne am na mouvement bu taxaw 200?
Si, Baboy déggante nañ ci.
Mu ne lan la tontu?
Kontaan ci lool. Ba ci boppam nee na ma ci combat bi sax woo na Sokh ñu échangé.
Woo na Sokh si combat bi.
Woo na ko ñu échangé. C'est à féliciter. Kon li ñuy wax nii gars yi xamul rek.
Tyson nag, am ngeen contact ak moom?
Tyson, El Hadj Fall rendre na ko compte, je crois. Parce que El Hadj Fall ajusté woon na. Jël na waxtaan bi. Et puis maak El Hadj Fall ñu ngi dénk déggante. Te mooy homme de confiance su Tyson.
Mais Onde le Fou gisuñu ko si seen kii, te moom mooy leader Xam Sa Cosaan, gisuñu si combat Sokh. Loolu nu mu de, loolu lan la?
Non, bàyyiwuma ci woon xel sax. Xëy na mu am empêchement. Mais su amee lu ko naqari, ñii ay rakam lañ, ñun ay kilifaam lañ. Bu amee lu ko naqari na ñëw waxtaan koog ñun. Ñu réglé ko. Mais yaakaaruma ne problème am na. Mais jàpp mu woon sax ne absenté la.
Ah d'accord. Kon Pikine Parcelles dootul yomb de.
Non, Pikine Parcelles sport rek a leen di boole. Tey Père Ba, c'est à féliciter. Moom mi nekk ci ginnaaw xale yi ñu jàppale. Te sportif la. Tey Père Ba moomu. Xool ni mu mel. Tey ku mel ne Papa Sow, yar googu kan moo ko mën a dindi? Jàmm la séq ak ñun. Góor a soog moomu jàmm la séq ak ñun. Et tant d'autres. Man Modou Lo mii ñuy wax nii. Mook sama jarbaat boo xam ne maag yaay ma bokk ndey ak baay, muy Amadou Dikko, ñoom ñaaray ànd. Kon man nijaayam la. Tey war naa mën a am soxla sax dem foofu ñu réglé ko.
Dëgg la.
Sport bu jeexee jeex na.
Jeexee jeex.
Tey Boy Niang la ma séq ak moom. Séq kook Moussa Ndoye, séq kook Tapha Tine, séq ko, mais loolu kenn mënu ko dindi.
Prochain rendez-vous 200 pour kan mooy téye drapeau bi, kan la waat?
Non, actuellement ñi ngi am ay combats yu ñuy préparé. Parce que ñun ci victoire lañ jógee. Parce que Batista 2 moo daan Fils de Max. Mame Balla keroog jour boobu gis nga ko, combat déclenchement la def di xaar grand combat. Kon am nañu ay poulain. Ñun Pikine mënuñoo ñàkk mbër, parce que ñi fi nekk la ñi ko formé, muy Falaye Balde ak Pape Diop mbër. Waaw, ñooñu tey mën nga wax école yi, mais ñoom ay université lañ. Moo tax ñun duñ ci jaaxle. Waaw.
Tey rongo ñi far na.
Non, rongo ñi mës a génn parce que ay sportif lañ.
Ay sportif lañ.
Parce que man à chaque fois li may wax ne si c'est à refaire, loolu laay waxaat. Parce que damay wax ne soo ko dàq bëre moo dàq xeex. Bu ñu bëree mu daan ko, bu ñu xeexee mu duma. Te bu tey bu fekkoon ne revanche am na, loolu laay waxaat. Te loolu laa gëm.
Tegal 16 bi xanaa gisu leen ko woon.
Non, lu bett la ci làmb, mais tegal 16 boobu amul kii ak yooyu. Soq sax mënoon na génn, ñu jox ko avertissement mu duggaat bëre. Mais booy daanu cuune ngay doon.
Waaye yéen lu tax yéen ñu leen di tegal 16 rek? Eumeu Sène ñu tegal ko 16, Sokh ñu tegal ko 16. Waa Pikine xanaa yéen éco xanaa jàng lu ñu leen tegal 16 nag.
Non, xam nga Non, moo soo gisee loolu. Mooy ñoom du ñu daw bëre. Parce que dañoo gëm seen bopp, gëm ñi ñu àndal. Moo tax du ñu moytu action. Waaw, dañuy wax ne toujours mën nañ ci génn wala ñu def leneen daan la ci.
Mais 16 bi dootu leen si toog de xanaa.
Non, 16 bi mën nañ ci daanuwaat que mën nañ cee def ci jël yoo xam ne day jaaxal àdduna. Waaw.
Non, kii mooy Mbaye Diallo. Su ma gisee damay kontaan. La ngay tàggatoo, mon frère?
Di remercier ñëpp, di woo monde sportif, di leen wax ne sport fola ak ree, soxla wuñ ci violence, muy sama njaboot ak njabootu keneen. Di rafetlu tamit kàddu yi Ndiouga Dia yëkkati, parce que kilifa noonu lay mel. Da ngay accepter digérer pour mën a gérer. Man dama koy féliciter parce que tey am na loo xam ne kenn mënu ko fee génne. Tey déggool moomu nekkoon na Fass, séq ak ñoom jàmm. Mansour Diop tey nekkoon na maire mu séq ak ñoom jàmm. Tey moo waral suñu xame boobu ñu xamante ak ñoom Ndiouga Dia, ñoom Ibra Mbaye, ñoom Sidi Taban, ñu séq jàmm. Kon jàmm jooju toujours mooy wéy, toujours mooy wéy. Et puis ñi ngi wax xale yi, ku ci daanu jarul ngay yàq 16, ndax yàq 16 taxul nga am victoire. Et puis tamit dafa am loo xam ne c'est à revoir. Nañu bàyyi bu supporters yi daanoo, yàqee 16 yi, ñu téye reliquat mbëri. Mbëri waxuñu supporters yi yàq Loolu du solution.
Loolu du solution.
Beneen bi nag, comme affaire bi dem na nii, pour ñu trouver solution te rafet na tamit, mënuñu tàmm 16 toujours loolu lay am te ñoom mënuñu ko digérer. Mais nañ dindi 16 yi, bàyyi ñu dëri ñu toog ci. Bu ko defee mbëri du ñu am problème, parce que mbëri mënuñu def préparation, dépasser beaucoup d'argent, ah, war a fay seeni sëriñ, nga téye seen reliquat, ñu am problème ak sëriñ. Bu boobaa tamit bu leen erreur dalee wala sëriñ si mer def leneen, mu jur musiba ci xale yi. Ñoom fan lañ koy nettalee? Njab parent wu xale yi rek ay perte. Nañ ñu ci dimbale ci loolu, ñu trouvé loolu du solution. Téye reliquat du solution. Ki yore bor, nga téye xaalisam, amul lu mu fayee, buñ ko ci yàqee yaa ko rey.
Jërëjëf Mbaye Diallo, fii lañ ko fekk muy féexlu di lire sunu làmbam ak yeneen journaux yi. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di la jox rendez-vous ci Petit Lo ak Soq bu ndaw. Petit Lo waa Parcelles la koy andi, Soq bu ndaw waa Pikine la koy andiwaat, mu nekkaat beneen derby Parcelles ak Pikine. Boobu est-ce que boobu moo ngi ci agenda bi wala?
Si, mais dañuy ñaan rek. Comme revanche la. Soq bu mag bi daan na soq bu ndaw bi. Na xam tamit, na xam li mu war a def.
Mais Modou Lo dugg na Pikine de, loolu jaaxal la. Modou Lo dugg na Pikine, yëngal yëngal arène nationale de. Wane ne moo ngi ci forme.
Non, Modou Lo mës ta ñàkk forme. Xam nga mooy li ñuy wax ñun nit ku ñuul. Modou Lo bés mënu koo dépassé. Feebar na, dugal médical. Ñuy xaar médecin am jox ko guérison, mu ñëw dugal ko, ñu jàpp daf ñu bëri. Sport la. Xam nga Modou Lo am na ay soppe Pikine, que ni Ama amee ay soppe Parcelles. Lii sport rek la. Su jeexee jeex na, comme li waa kër Boy Niang di wax, su jeexee rek jeex na. Modou Lo bëri naag Eumeu Sène, war a bëri ak Ama. Loolu sport la. Ama bëri naag Papa Sow. Mais jàmm kenn mënu ko fee dindi. Te jàmm jooju, muy Parcelles muy Pikine gi ma dëkk, ku ñu nar a xañ jàmm ji, ñu teg la ci yoon. Et puis yónni wuñu benn xale Pikine muy def benn violence. Ku ko ci def, Parcelle sax du ko régler. Ñun magu Pikine ñoo koy régler. Bu laajee porte plainte, ñoo lay porte plainte. Ñun soxlawuñu histoire, soxlawuñu dara. Sport la, kaf ak ree la. Bu ñu daanoo, xool li ñu daan, ñu defaru jiwaat.
Jërëjëf Mbaye Diallo, le plus grand, le coach fair play. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di la kontaan si yow si waxtaan bi.
Merci beaucoup.
Merci.